Maa ngi tudd Salimata.
Salimata, tey di bésu 8 mars, di bésu jigéen ñi, lan nga ciy waxtaan?
Waaw, jigéen moom c'est-à-dire mooy lépp, mooy yaay, mooy soxna, mooy sœur. Jigéen mooy àddina. Bu jigéen amul woon, xaw ma fu góor jëm. Te dañoo jàmbaar. Gis nga marché bi ni mu mel nii, macha Allah, bañuñu dara. Lu ñu gis rek liggéey ngir seen njaboot, di daw rek, daw rek. Jigéen moom daw rek. Da ngay gis papa day toog sax, mais jigéen mooy def lépp. Man maa ngi ni élève la en même temps, mais dama jaay ji woon, damay defar sama njambaan buy Dakar, dem jaay ji. Su ma defee cours pause, dem jaay ji. Bañ rek ku ma yab, namuñu dara. Ñun jigéen ñi daal ñoo ngi nii. Bis bi nag moom tey ñoo ko moom, bokkuñu ko kenn, ñoo ko moom. Suñu sañoon nag at bi yëpp dañ ñu koy sargalee, ndax ñun jigéen ñun ñooy lépp, ñun ñooy lépp. Wallaahi ñun ñooy yaay, ñooy lépp, ñooy àddina. Jigéen mooy àddina. Bu jigéen amul woon moom, xaw fu ñu jëm.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, maam Diouf, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant yéen ñëpp. Waa li ngeen def moom lu baax la, parce que jigéen moom ñëpp ko war a jox cër, ñëpp ko war a sargal, parce que jigéen dafa baax si réew. Jigéen bu amul woon ci réew, réew mi du dox. Jigéen dafa baax si réew. Jigéen ñi nag ay jàmbaar lañu, ñoo ngi daan doole, ñoo ngi xëy guddee wàcc pour suñuy njaboot rek. Lu ne ñu ngi ciy dugg pour suñuy njaboot, defuñu lu bon, waxuñu lu bon, liggéey rek, daan doole rek moom la ñu xam. Te ci la ñu judd, si la ñu yaru, fekk suñuy yaay yi daan doole, ñun tamit ñu judd di daan doole comme ñoom, di daan doole nag yor suñuy njaboot. Bëgguñu ku ñu yab, góor yabuñu, ndax dañuy yor jëkkër sax, mais duñu laaj suñuy jëkkër lu ñu soxla. Tey dem suñuy poos jël, dem faj suñuy soxla, sonaluñu suñu jëkkër yi nag si lenn, ndax ñoo ngi daan suñuy doole. Kon jigéen daal liñ koy wax daal mooy ay jàmbaar lañu ñoom ñëpp. Ci 8 mars bi ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Képp kuy jigéen ngay yaay, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaanal sama waajur bi tamit làqu, yal na ko Yàlla xaree ci àjjana yu gën a kawe yi. Moom tamit ku bëggoon njabootam la, bëgg a liggéey. Waaw, jigéen ñi daal macha Allah, kenn amul seen fay.
Mère Yacine Diop, waaye doom, yàlla na Yàlla guddal seen fan ci 8 mars bi. Waaye doom, waaye ñun tey jii la ñu am, ñun jigéen ñi. Da ngeen a fekk nag ñëpp dem nañu fi mu nekk nii, waaye macha Allah, tey jii bu ngeen fi ñëwoon tey jii seen xol dina sedd. Seen yaay dafa bu ma waxee fecc dañu ma dóor. Tey bu ngeen ñëw fi fekk nu fi nu jaay suñu jën marché bu waasoo, kontaan nañu, def békk, dañu kontaan tey jii, mbégte loo xamante ne rek amul fu mu yem, ndax nit amul lu dul bisam, te xale fonk nañu bis bi ànd ak seen yaay nag, ndax ñun xam nga ay mag lañu, waaye xale dañoo ñëw ànd ak ñun rek ba mu jeex tàkk. Def nañu lu nekk fii, lu ñu deful amul.
Sant Yàlla rek ak di kontaan si yéen ñi fi indi, ak di sant borom bi nga xam ne moom nu may nu fekk ka daaw ba fekk waan ka ren. Yal na Yàlla may nu fekk ko ay déwén yu bare te moo nag wér ak xéewal ak jàmm ju mat sëkk ci Sénégal, ndax ñun suñu bis bi rek la nu am, bis bi rek moo nu ñor. Ay mag la nag, yaa ngi liggéey si jën, di yëngu si jën, di daan suñu doole rek, ndax dimbali suñu njaboot ak suñu borom kër. Ba Yàlla indi nu fii nag tey, nuy gunge suñu doom yi fi ne ak suñu sët ak suñu doom yi ñoo fi nekk, waaye nu ànd ak ñoom. Xam nga jigéen moom loolu moom borom lañ. Di sant Yàlla rek, Yàlla na Yàlla yokk xéewal gi, yokk la barkeel réew mi, def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci àddina bépp ci barke Yonent bi. Ñun liggéey la ñu xam, liggéey moo tax ñu yegg si ba fii, lu ne am nañu ko ci rek. Di sant Yàlla bu baax, ñaan Yàlla mu yokk. Di bëgg nag suñu place yi noo ko defal suñu bopp, kenn fekkuñu ci, waaye noo ko defal suñu bopp. Yàlla jàppal ñu nga xam ne moom mooy jàppale, yal na Yàlla jàppale bépp jullit. Kontaan ci bis bi moom lool, ndax bis bi bu fi Yàlla am na ci ñoo xam ne fekku leen fi, am na ñoo xam ne ñu nga tëdd hôpital. Ñun Yàlla may nu taxaw fii, kon dañu sant bu baax a baax, di kontaan ci bis bu lool, di ñaan Yàlla barkeel liggéey bi, naatal réew mi, yokk wërsëg yi, yokk xéewal gi, yokk teraanga yi, ànd fi jàmm ju mat sëkk.
5h30 la ñuy yeew, balaa ñuy paree sangu julli, ñëw fii 6 heures du matin, ñu nekk ba 14 heures ba 15 heures. Sama am naa benn sœur moom dafi ne parfois ba 18 heures, parce que bëgguñu tey ëllëg ñu dëkk ñu fu ñu dëkk, lu ñuy xëy di liggéey daan suñu doole. Liggéey da amul góor amul jigéen, jigéen liggéey baax na. Yow fajar daal liggéey dara dàqu ko, surtout tey 8 mars bi suñu xol daf seen. Man su ma bëggee tey chaîne maa koy jënd, su ma bëggee jasineer sama morom buñ taqee sëvam damay taqal sama bopp, namuma dara. Macha Allah, en tout cas liggéey daal neex na.
Man Ami Thiaw laa tudd, dëkk Tivaouane Peulh, di jaay si Kër Massar. Waaye maa ngi leen di sargal daal ci ni ngeen dikk di xool jigéen ñi Kër Massar ci bis bi, ndax tey bis bi nga xamante ne bisab jigéen la, ak jigéen ji nga xamante ne am na jom, ak jigéen ñi nga xamante ne ñu ngi daan seen doole. Ñun nag tey ñoo ngi ci marché bi, mais tey dañoo war a na toog ci kër yi, sargal njaboot gi, toog ci xale yi, Di leen kii daal, mais nag xam nga rek jamono ji ni mu demee la, il faut nga génn ndax njaboot mënta xëy tëdd daal. Loolu rek moo nu génne tey, ñu génn ci marché bi. Mais tey du droit sax nuy génn ci marché bi, ndax tey bis bi suñu bis la, bisu jigéen ñi la, dañ ko war a fonk, dañ ko war a sargal. Te ñuy ñaan yéen ñi nekk ci gouvernement bi te ngeen di liggéey ci gouvernement bi, ngeen jàppaleen ñu ñu jekk ci marché bi, jigéen ñi liggéey, ndax ñun ñooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy teel a xëy te dañuy guddee wàcc, ndax 5 heures la ñuy xëy, dañuy dem fii ba ay 10 heures ñoo ngi ci marché bi.